M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Aj Makka, juróomeelu ponk lislaam, Sëriñ Tuuba joxoon ko yitte lool, amoon yéene ju mag ci def ko, waaye nasaraan bi gàllankoor ko ba na wujjee boroomam. Mu bind soññee ca dénkaane ba fi Sëriñ Fàllu def ko. Taalibey murit yit jox ko yitte lool di ko def. Ku fi nekkal Sëriñ Tuuba di ci soññee, di yóbbu ay mbooloo, ba ci kii fi nekkal Sëriñ Tuuba di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Atum 2020, atum balaa ak tawat ju lëmbi àdduna, Covid 19. Ponk bii di aj, Arabie Saoudite nos ko, yamale ko ci ñenn ca waa réew ma ak ñenn ca doxandéem ya fa nekk ci lim bu néew. Atum ren jii mel ni la woon daaw mooy nekkaat ren jii. Ñi ciy liggéey di ay voyagistes daan yóbbu ujaaj yi am ci jàngat.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci ku tedd gi, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér, te di leen nuyu yéen tamit, di leen wax ne jéego yi ngeen def am na solo lool ci wàllu aj Màkka, ndax 2019, 2020 du moins, benn ujaaj jógewul fii Sénégal dem Arabie Saoudi. Doonu woon Sénégal kese tamit, ndaxte c'était mondial, ndaxte li ko waral mooy Covid 19 bi la, ñëpp a ko xamandoo woon. Loolu tamit terewul tamit ujaaj yi doon na seen yitte yoo xamante ni ñun ci suñu wàll, ñun regroupement Khadim Rasoul Voyage ak ñi ñu ko àndal ñëpp, 2010, ginnaaw aju 2019 ba mu jeexee, 2020 ba jamono ji may wax ak yow, ñu ngi ciy def ay jéego. Waaye lu mu ci doon lu nekk tamit, dañoo am njiit. Njiit li mooy le délégué général du pèlerinage. Ba tey it moom it ñu ngi toog di ko déglu, waaye benn lenn loo xamante ni luy confirmer ne aj Màkka 2021 dina am, délégué bi, délégué général confirmer la guñu ko. Ñu ngi toog di xaar nag, waaye nag terewul tamit ñu ngi dégg ci média yi tamit ñu ne aj dana am, mais du loo xamante ni lu confirmé à 100%. Ñi ngi assuré tamit suñuy pèlerin, parce que tamit ñun tamit fi mu nekk ni dañoo topp ci ginnaaw délégué, lu mu confirmé rek loolu la ñuy confirmé suñuy ujaaj. Ba tax na am na ci ñoo xamante ni ba fi mu nekk nii may wax ak yow, ba am na ci ñoo xamante ni ba fi mu nekk nii, bis bu Yàlla sàkk ñi ngi laaj des nouveaux informations ci aj Màkk 2021 bi. Am na it ñoo xamante ni jot nañoo inscrire. Inscrire bi, c'est pas dire inscription à 100%. Ñëw nañu joxe seen pièce, ñu inscrire leen, ñu joxe seen benn montant boo xamante ni pour su aj amee ñu bañ a bokk ci ujaaj yi. Charte pèlerinage 2021 nag xamaguñ yan la, parce que tamit ñi ngi naan 60 ans, moins de 60 ans ñooy dem, mais loolu yëpp doonul loo xamante ni lu confirmé la au niveau de notre délégué du pèlerinage. Kon daal ñu ngi toog di taaxeerlu ba fi mu nekk nii ba xam lan lañu délégué général di confirmer. Loolu moom lu wér la, ndax li ko firndeel mooy am naa benn ujaaj boo xamante ni 2018 la demoon ci ñoom, inscrit woon na fi yaayam ak benn frère am, mi ngi nii toog sax suñ kanam, Yàllaa ko ci boole, ndax dafa ñëw ngir ut ay renseignement ba xam 2021 bi lan la ñuy confirmer. Doonoon na ay jafe-jafe tamit, parce que fi mu nekk nii mu pèlerinage dafa def doon loo xamante ni moom suñ ne aj 2020 jeex na rek, 2021 la ñuy entamé. Donc ñi nga xamante ni ñëwoon nañ inscrire, wax dëgg Yàlla, 2019 ba nga ne si may wax ak yow, ñoom ñi ngi am espérance, seen li ñu fi versé woon tamit mu ngi fii. Koo xamante ni nag ñëw nga ba soxlawaat sa montant, chèque lañ lay defal nga retiré ko, parce que xaalis bu fi toog un an ko, confiance la am ci yow. Confiance boobu tamit ci Yàlla bu mu dañ. Tey tamit heure boo xamante ni ñëw nga ba ni sama montant lii laa ci soxla, chèque lañ lay defal ñun Khadim Rasoul Voyage, nga retiré sa montant. Donc confiance boobu moo tax ñu bàyyi fi seen xaalis 2019 ba 2020, ba fi mu nekk nii may wax ak yow 2021. Li ko confirmé, kee toog ujaaj 2018 la, te xaalisam moo fi nekk ba nëgëni si may wax ak yow. Ñun di suñu jàngat, ñun regroupement Khadim Rasoul, ci suñu xalaat bu gàtt mooy su fekkee ne liñ wax am na, 60 à 65 quotas, te mu nekk loo xamante ni c'est mondial. Suñ xalaat bu gàtt mooy benn voyagiste mënu ko fee organiser naan yaa ngi dem Màkk, pas du tout, ndaxte aj Màkk dafa laaj préparation. Minimum il faut mu am 6 mois yoo xamante ni di nga ko préparer, ndax di nga dem ut say logement, hôtel, restauration bi, loge, comment dirais-je, Muna, Médine, yooyu yëpp loo xamante ni looy régler dans les 6 mois. Lu mu gàtt gàtt gàtt, voyagiste bi dina fi dem un à deux fois yoo xamante ni day dem régler li fi nga xamante ni ujaaj bi su àggee du am benn jafe-jafe. Mais nag malheureusement, comme fi mu nekk nii ñi ngi wax naan ay un mois et quelques moo ci des, loolu moom ci sama gis-gis bu gàtt yaakaar naa ne pèlerinage 2021 su amee tamit du yomb ci voyagiste benn, pas du tout. Commission bi nag mën nañ ko organiser, ndax ñi ngi naan dina am ba tey tamit, ku ñu wax it dina am lañ koy wax ñun. Waaw, parce que loolu lañ ñu wax, loolu rek lañ mën a wax pèlerin bi nga xamante ni moo ñuy demander ay renseignements. Kàddu gu mujj gi mooy ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla na fi Covid 19 bi nga xamante ni moo indi jafe-jafe yëpp, Yàlla jeexal ko ci jàmm ba kenn ku ci nekk dellu sa sago, incha Allahu rabbi.
Aj Màkka nag war na bépp jullit bu ko mën. Doomi Sénégal yi féete bitim réew daan fa teggee ngi def seen warteefu diine di jaamu Yàlla. Mbokk mi di liggéey ci loolu daan yóbbuy ujaaj yu bàyyi ko ci diaspora bi, jàngatam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa M28 News, seen mbokk Xaadim Sem mu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu seen internet yi leen seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bon, 2020 xam naa lu raar la, lu raar la te lu musul am la, ba mës na am sax, xëy na lu ma fekkewul la, waaye amoon na, mais nam daan amee bokkut ak lii, parce que lu mel ne pandémie bu daan am, da daan am ci ay réew rek, mais pandémie boo xam ne bi dafa nekk pandémie mondiale moom, yaakaar naa mi ngi doog am. Waaw, xam naa loolu moo sabab lu mel ne Arabie Saoudite bloqué ay pèlerins yoo xam ne dañuy ñëwee, jóge à l'extérieur ñëw biir Arabie Saoudite. Loolu moom moo ko waral pour propagation virus bi, pour bañ faa bëri, pour bañ faagaagal seen ay population aussi, ñu bañ faa jëlee, ndax population ñoom itam amoon nañ ci cas yi, ba léegi nii ñu ngi am ay cas. Waaw, xam naa loolu daal moo waral ñu annulé aj gi, ne national lay doon, mais international du ko nekk. Waaw, l'année 2020. Waaw, métti lool, métti na lool, tas yaakaar aussi, ndax man mi yaakaar naa mën naa ne am naa ci 100 et quelques yoo xam ne dañoo inscrire doon, bëggoon dem, amoon yaakaar nañuy dem, Yàlla dogal demuñu, Yàlla dogal amuñu, Yàlla dogal Arabie Saoudite annulé aj gi. Léegi ñooñu pèlerin yooyu, yaay mujj wax ak ñoom, yaay mujj calmer leen, yaay mujj di leen dëfal. Waaw, am na ci ñoo xam ne ñii ku munta muñ, ku munta xaar, da ngay jox ma li ma la joxoon, nga jox ko li ma la joxoon. Mais am na ñi ci ëpp nag, wax dëgg Yàlla, dañ ne dañoo maintenir seen place, bàyyi fa seen xaalis ba fii lu toll nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyi seen xaalis ba léegi. Waaw, daaw rek fi ñu tolloon daaw rek, parce que 2020 bi am na ñoo xam ne man inscrire naa leen ci 2020 bi, ñoo xam ne pour 2021 la. Waaw, ñoo xam ne ñoo binduwaat, parce que 2020 bi ñu retiré woon ay quelques personnes ñu retiré woon, dama remplacé waat ñeneen ñi ba am liste d'attente, toog di xaar. Am naa liste d'attente boo xam ne bi 2021 bi lay doon, pour ñuy xaar ba xam comme ñun feesal nañ suñu quota, feesal nañ li ñu war a am, am nañ ko ba pare, ñuy xaaral nag ñu amaat quelques personnes yoo xam ne ñu ngi toog di xaar pour ku génn ñu mën laa remplacer. Waaw, ba tey it nañ amoon daaw dañu am, amaguñ lenn lu concret loo xam ne li mën nañ ne aj dana am, mën nañ ne du am. Ñi ngi am yaakaar nag Arabie Saoudite li mu wax mooy aj dana am, mais nan lay amee moom lañ xamagul, maanaam kayfiya bi daal lañ xamagul. Waaw, forme bi ñuy war a aj daal lañ xamagul, ak quota yi ñu war a joxe, parce que quota bu ñu koy joxe, yaakaar naa li ñu wax dinañ wàññi quota bi bu baax a baax. En plus dinañ teg ay charte, waaw, ay critères yoo xam ne moom la ñuy teg, lu mel ne ay vaccin, lu mel ne ay wàññi quota ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree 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 bare. Waaw, fi ñu toll daal ñu ngi toog di xaar. Waaw, di déglu nag délégation au pèlerinage, ñoom it ñuy déglu affaires étrangères. Xam naa xëy na balay yàgg ci li ñuy wax fan yi, balay yàgg danañ am lu leer, incha Allah, lu concret ba xam aj dana am wala du am. Li ma ci xalaat mooy su fekkee wàññi nañ quota bi jox ko Sénégal, te lii privé yi war a am du leen ko mën a séddale, état organisé ko moo gën a simple te mooy gën a su boobaa na woo privé yi, waxtaan ak ñoom, laaj leen seen xalaat. En plus na leen lu ngeen xalaat, bu paree nag na organiser ànd ak ñoom.
Waaw, ci organisation, mais di ko jox privé moom dana métti, ndax heure bi jot na, li des bëreetut. Privé demaat di continuer waat di demati ay Arabie Saoudite, di lijjanti ay hôtel, di lijjanti ay avion, loolu moom yaakaar naa dana xaw a doy waar loolu. Loolu yaakaar naa état rek moo ko mën a organiser ci sama xalaat bopp, waaw. Xanaa di leen sant rek yéen waa M28, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, di leen encourager lii ngeen tàmbali, Yàlla na Yàlla lawal ko ba mu doon télévision.
Aj Màkka nag, jullit ñu bari di ñaan seen borom mu yombalal leen ko. Jullit ñi di ko dajale alal ngir def ko. Covid 19 di tawat ji lëmbe àdduna, gàllankoor jullit ñi ci ñu def seen warteef fii. Mbokk mi dafa mel ni waajoon na jàngatam ci tolluwaayu Covid bi ak aj gi.
Comme farata la joo xam si ne lu la suñ borom man la nga bëgg koo def, da nga am yéene def ko, ndax déwén xamoo nu muy bindoo. Daaw laa ko yéene woon sax, daaw mujj na am, ren ji maa amoon yaakaar ne dana am. Loolu daal moo doon lu ma ci indiwoon ñu ko leer tey daal, waaw. Ah, man nag jàngal bi ma ci def, damaa jàpp ne xaw a état bi yaakaar naa dañ cee xaw a négliger tuuti, ndax nëgën waroon nañu mën a am bu fekkente Arabie Saoudite ubbi nañ matuwaay yi ñu wax ne moo lañ ñuy def, war nañ ko mën a propose nit ñi. Su ko defee fekkente nit ñi mën nañ ko def, ñu jëm ko adopté. Bu fekkente nag Arabie Saoudite ñoom ne nag dañ koo bàyyee comme ni ñu ko defoon, ah, su boobaa ñu xam loolu Yàlla dogal. Fekkente ne am nañ yeneen réew ñi ngi dem, te dégg naa ñu naan yeneen réew ñi ngi dem, kon normalement nag état bu Sénégal war na ci mën a jóg ba fexe ba waa Sénégal tam jéem a def li ñëpp def, ndax lu kenn mënul amut. Loo ci gis lañ koy jéem rek, bu ñu ko jéemee nañ ko man. Ak te moom lu métti métti defee ko moo ñu ko gënal moom, ak lu métti métti rek, lu condition yi métti métti, bu soobee nañ ko jéem, ndax comme farata la suñu borom digal moom, bu kàttan gi mënee ak condition yi mu fas ñu ko jéemee bu soobee Yàlla. Ah, fi ko tegoon de mooy comme léeg-léeg da ngay dem ñaan la, comme man daaw jéeg quota bi dafa jeexal, nga bëggoon a verser, ñu naan la da ngaa ñëw, ñu ne jeex na, bee amatul, nga toog xaar ba déwén. Tax moo baax man dana fekk nag dundu doomu aadama dafa gàtt, manam gàtt, amam gàtt, moo tax boo ko bëggee, boo ko amee da ngay bëgg profité def ko balaa yàgg. Loolu mooy tax ñuy faral di anticiper kii. Te léeg-léeg en sens ku mel ni fi man bi may dem daaw jéeg, dama ñëw ma bindu, ma bindoo mun na maa dëgëral sa kàddu, ma dëgëral sama kàddu. Gannaaw bi tam ci trois pàcc laa ko kii woon. Moom sax dama noo ko joxe baax na, waaye man maa préféré woon comme mu bañ maa bett daal. Yoon boobu laa bëggoon a jaar ren tam, loolu moo doon tànk ma ñëw fi daal. Loolu daal loolu ah, lii ñaan rek mooy xanaa kay li ñaan suñu borom mi nga xam ne moom moo fi indi jàngoro ji, mu jëlee ko fi jàmm rek, suñu borom dem delluwaat ñu suñ sago ak suñ kàttan ba képp ko bëgg a dem mën a dem si jàmm, dikk si jàmm. Su boobaa duñ la obligé benn obligation ñu dem bay àgg di laal kaaba ko dañ ko mën a laale, ndax même léegi ni ñu ko defee nga xam ne da nga koy sori baax na, waaye tax ko neex lool. Yàlla ñu Yàlla delluwaat daal, ñun ñëpp ñu fekk ko ci barke Seex Xaadim. Maa ngi jégalu bu baax a baax, wax gën a xam naa daa xaw a jafe lool ci.
Covid 19 di tawat juy wàlle tey law, gàllankoor lu bari ci doxinu àdduna bi. Aj Màkka nag lenn demul mu des, ngir ne ponk diine la war ci bépp jullit bu ko mën. Docteur Khadim Sylla, délégué général adjoint ci kuréel bii nga xam ni moom la état bu Sénégal dénk wàllug aj gi, jàngatam.
Aj Màkka itam moo nekk juróomeeli ponki lislaam. Te xam ngeen ne li am daaw, bu fekkee mas naa amit néew na lool, jagam sax mas naa am. At moo xam ne amul benn doomu aadama bu bàyyi ko bitim réew dugg Arabie Saoudite ngir joxe sa ponk aj. Ak aj itam moom taxawaay bi mu am ci wàllu diine moom itam, jullit yu bari yoo xam ne tey préparé woon nañ ndeysaan ba war a joxe seeni ponk, dajale lañ am lépp ba teg ko fi barab, ñu ne aj du am. Soxla yi ak yitte yi tax loola dem laatu ba bu aj amaata nit sax loola dajawaatut. Loola dana nekk choc, nekk lu bett ci ñoom. Ñenn ñi seen jëmm lañ ko defaleen, ñenn ñi seen wayjur woo xam ne maanaa bëgg nañoo àggale seen yéene ci moom. Loolu lépp nekk loo xam ne lu gàllankooru. Waaye aj it nekk loo xam ne ni ko sunu borom subhaanahu waxee, dafa bokk ci li nga xam ne gannaaw wàllu diine gi dafa am ay retombées yu bari ci wàllu économique yum daan andi. Xam ngeen ne fii ci biir Sénégal rek, boo ci joxee misaal, lu war a mat 300 agence de voyage am nañu yoo xam ne dañoo baaxoo di yóbbu ñuy dem Makka di aji. Kenn ku ci nekk tey ñooñee nga jël agence boobee, am na ñoo jël ñuy liggéey ci yow, nga di leen mosal loo xam ne tey ca lañ yor seen bopp, yor ca seenu njaboot, muy loo xam ne ci wàllu créer ay emploi ak xeex am ñàkkum xëy joué na ca rôle bu am solo. Naka noonu bu ñu demee ci wàllu inscription bi, agence yooyu yëpp dañuy dolli nombre bi ñu jëlan ngir ñu mën leen a jàppale ci liggéey boobu lu war a mat weer wala ñaari weer. Loola itam di am luñ cay suturloo. Bu ñu waree dem bay dem it, dañuy yóbbaale ay nit yoo xam ne dañ leen di jàppale ci encadrement bi. Ñooñe itam lañ leen di jox, bu ñu dellusee danañ ca mën a yor léeg-léeg seen kër 3 weer. Kon yooyu yépp tey su fekkee ne tey bi aj amut, loola dafa fang wala mu wàññiku, fokk tey mu jur ay jafe-jafe ci njaboot yooyu tey. Naka noonu it ña ñuy fekk itam ci Arabie Saoudite di ay ñenn ñi di ay étudiants, ñenn ñi di ay immigré yoo xam ne amatuñ woon liggéey. Daanaka ci période aj gi bi rek, muy góor ñi ak jigéen ñi, ca la ñuy liggéey loo xam ne ca la ñuy sukkandiku ba weer wa delsi. Comme ñoom itam bu fekkee aj amut te ñu nekk ci réew moo xam ne du seenum réew, loola dafay nekk tumaranke gu méttee métti.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.